Seen ànd ak seen déglu saa su ne ak 5 TV, daleen jàmm ci xibaar yi. Xibaar yi ñu déroog ak épreuve philosophie ñu tàmbale tey fii ci Ndakaaru ak ci biir réew mi. Lu toll ko 152 200 candidats ñoo war a sëkk tey ci banc yi ngir def bile épreuve. Ñu wax tamit ci vaccin bu yees bi nga xamante ne ñii di waa Russie nag daan nañ ko trouvé ni ki démb nag. Sénégal moom mi ngi xaar rek avis waa OMS ak expert ñi nga xam ne ñu ngi foofee si Russie ngir mun a évaluer efficacité boobee virus. Xeex bi am diggante ñi di Sénélec ak centrale électrique ginnaaw 47 milliards francs CFA yi nga xamante ne ñu ngi koy xaar ci waa Sénélec ba tey jii tey joxaguñ leen ko. Ca Dalal Jàmm la ñu dem nag, hôpital bu nekkee ca Guédiawaye, ka nekkoon président ba nag dafa daal di démissionné ginnaaw rek laaj bu mu amalee 1 milliard ci suñu koppar kii di président Macky Sall ngir ñu mun fa tabax ak bâtiment yoo xam ne moo soxal wàllum greffe moelle na nag. Ci ba tey nag ci xibaar ñu dem ca Podor, ka nekkoon président tribunal ba di wuyoo nag ci Ngor Diop nag dañ ko daal di affecté ca Thiès nag, nommé ko conseiller ginnaaw bu mu amalee ab waxtaan bu sew wala sax ab ndodd ci ki nga xamante ne mooy benn marabu wala nag ñu gën ko xam ci dignitaire religieux. Mbokk yi, mu nekk ponk yu gën a fës ci xibaar yi, nes tuuti ñu faram fàcce ko. Mbokk yi, nuyu nañ leen di leen dalal ci xibaar yi. Comme niñ ko waxee woon nag, épreuve philosophie nag tàmbal nañ ko tey fii ci Sénégal ak li ko wër. Lu toll ko 152 200 candidats ñoo ko war a amal ci salle de classe yi. Bu ñu sukkandikoo ci ki nekk président directeur général bu office du bac, nee na rek mbir mi ñu koy tàmbali ci anam yu normal nag, te teetewul nag yi nga xam ne mooy digle yi nga xam ne moom lañ wax ngir mun ko jël. Distanciation bi tamit respecté nañ ko, naka noonu tamit professeurs yi tamit jël nañ seen matuwaay ngir épreuve yi mën a dérouler normal. Ci xibaar yi ñu wax nag ci mbas mi di coronavirus nag, tey jii am nañ lu tolloo ko 115 cas communautaire. Mu nekk nag loo xam ne bokk na ci lim yi gën a takku ci wàllum cas communautaire. Mel ni sax ne tey jii cas contact yi sax ñoom ñoo ko ëpp, waaye duñ ci noppi di wax ne mbas mi jëlati na ñeenti bakkanu doomu aadama. Duñu def dara lu dul déglu ki nga xam ne mooy docteur Mamadou Ndiaye mu indi ñu limu bésu tey jii.
Ci 1842 test yi ñu def, 207 ñoo ci positif. Ci ñooñu positif, am nañ ci 92 cas contact, mooy ñi nga xam ne dañoo am doomu jàngoro ji fekk dañoo jaxase woon ak ñi nga xam ne dañ ko yore. Am nañ ci 115 li ñu tuddee cas communautaire, mooy ñi nga xam ne am nañ doomu jàngoro ji te xamuñu ku leen ko wàll. 74 si malade yi entré woon hôpital wér nañu, bés ni ki tey dinañ génn bu ci àlla ndee. 52 ñu ngi ci réanimation. Ñeent malade ñàkk nañu seen bakkan bésu démb talaata 11 ci weeru ut bi ñu nekk. Ñeneen ñi des hôpital ñu ngi am tan. Ci bésu tey, dalee ko ci kaa bu njëkk ba, Sénégal woññi na 10 1,587 positif. Ñooñu positif, 7 523 wér nañ si, 242 ñàkk seen bakkan. Mu des 3821 si hôpital yi wala si loxo docteur yi. Ministère de la Santé et de l'Action sociale muy ñaanal ñooñu génn àdduna, Yàlla jégal leen te yóbbu leen àjjana. Dee nag masque yi nga xam ne dañ ko war a sànni, buñ ko denc lu ëpp 3 waxtu, surtout que temps bi ñu nekk temps tàngoor la ak temps taw. Ministère de la Santé et de l'Action sociale mu ngi leen di sant di leen gërëm. Wasalaam.
Ñoo ko déggandoor. Kon nag tey jii mu mel ni nag mbas mi yokkuwaat na fii, cas communautaire yaa ngi raw ci dëkk bi te xamuñu fan la nekk. Xanaa duñu def lu dul rek daal di jëfewaate digle yi nga xam ne moom la waa kër docteur, sol masque yi, mooy tëndiku rek dajayol yi nga xamante ne rek tere nañ ko. Ñu waxaat ci beneen xibaar soxla nag mbas mi di coronavirus. Beneen vaccin bu yees nag, ñii di waa Russie nag dañ nañ ko génne ni ki démb. Bu ñu sukkandikoo ci seen président di Poutine, moom nee na sax daan nañ ko testé doomu bu jigéen bi nga xamante amoon na feebar bi, waaye naka noonu gis nañ ci ay résultats yu baax. Sénégal nag ñoom nee na dañu daal di déglu rek ab ñu di waa OMS ak seeni experts yi nga xamante ne ñoo nekk foofee. Bu ñu sukkandikoo ci Mamadou Ndiaye, nekk directeur de la prévention aux côtés du ministère de la Santé, ginnaaw bañ ko invité ni ki démb ca RFM. Xibaar yi ñu wax nag ci démission bi am ca hôpital Dalal Jàmm, ka fa nekkoon président ba nag dafa daal di démissionné, te donte sax ndoddam nag 10 at 10 fan rek moo ko dese woon mu daal di jël retraite. Loole nag ki nekkee directeur hôpital ba nekk Mamadou Moussa Daf nag mi ngi ñaaw lu ni mel. Nee na rek warutoon xaar ba mu dese ay fan ngir retraite am mu daal di jël démission boobu. Li waral li ni mel nag moo ne dafa laajte woon nag subvention bu tolloog 1 milliard ci suñu koppar ngir ñu mun a tabax ñaari bâtiment foofee pour mun a amal ab greffe moelle, waaye tamit leneen ngir mun faa def ab li nga xam ne mooy médicament.
Xibaar yi ba tey ñu dem ca Podor nag. Waa ji mu ngi tudd Ngor Diop nag, moo nekkoon président bu tribunalu Podor. Moom nag dañ ko daal di affecté ca Thiès nag, nommé ko fa ab conseiller ginnaaw ba mu amalee ab waxu sel ak tuumal ci benn dignitaire religieux, maanaam nit ku am diine daraja foofu. Loole nag moo tax ñu jëlee ko foofu. Mu nekk loo xamante ne nag ñii di Union des magistrats du Sénégal ñaawloon nañ ko, nee na loolee warul tax nañ ñu jëlee ko fa. Laataa ñu ko fay jëlee, waroon nañ indi rek ay leeral yu yees, ndax kooki ab nit la te moom dafa amoon liggéey bu mu doon amal foofee ca Podor. Nag ci xibaar ñu wax nag ci xeex bi am diggante Sénélec ak ñii di waa centrale électrique, mu nekk këru liggéeykaay bi nga xam ne ñoom ñooy jox ñii di Sénélec ak courant. Ginnaaw bañ leen Sénélec waree jox lu toll 47 milliards ci suñu koppar boobee ba tey ci diggante mois d' octobre ak juillet buñ koy sax daal di départagé, waroon nañ jox ñii di waa centrale électrique lu tolloo ko 17 milliards suñu koppar. Naka noonu ci diggante novembre ba juillet tamit ñu war leen a joxaat 30 milliards ci suñu koppar. Buñ ko xaymaay lépp nekk 47 milliards ci suñu koppar. Kii di Pape Demba bi tey nag indi na ci ay leeral di wax na rek bu soobee Yàlla dina leen ko jox. Waaye boobee ba tey nag compagnie boobu nee na dañoo bëgg a xamal Sénégalais ñu ngi liggéey ci wàllum courant. Boobee tax nag ñii di waa Sénélec nañ leen fay seen xaalis ngir ñu mun a continuer seeni efficacité. Ca États-Unis nag la ñuy dem, ñu seet nag ab ndodd bu bees moo fa am nag. Benn jigéen bu wur Kamala Harris nag moom lañ nommé sénatrice foofee. Loolu nekk première une fois dans l'histoire des États-Unis. Moom jigéen la, am na 55 at. Ginnaaw bañ ko nommé ci loolu, mu nekk loo xam ne lu bëri ci communauté noire yi ñu ngi koy rafetlu ci ndodd bi nga xamante ne nommé nañ ko foofee ci États-Unis. Mbokk yi nag, fii la ñuy jeexale yi le jotaayu xibaar nag, di jaajëfal ñi nekk woon ci machine bi di Adama ak Léwo, waaye tamit seen ndaw Aminata Koor moo nekkoon ci wàllum kàddu gi. Ñu leen di jox dig daje te di leen wax ngeen continuer di seetaan 5 TV, ngeen mën a am xibaar yi nga xam ne ñooy xew ci réew mi. Jërë ngeen jëf.